صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Di nuyu aussi suñu conférencier Serigne, di nuyu Serigne Issa bu baax a baax, ginnaaw bi ñu nuyoo Serigne Moustapha ci leeral yi. Kon thème bi, Serigne Moustapha wax na ko ci français, wax na ko ci anglais, ci arabe bu ñu ko doon tënk rek mooy kayfa nata'amal maa tahaddiyaatil ayaat Cheikh Ahmad Bamba qudwatun fi sudum fi sumud wal musaabara. Mooy naka la ñuy jëflantee, fexe ba jëfandikoo lu ñuy wooyee la résilience ci bi nga xamee ne àddina bi day gën di présenter ay stress, ay traumatisme di gën a métti ci nit ñi. Naka lañ mën a jëfandikoo dunduk Serigne Touba ba amee ci expérience bi nga xam ne Serigne bi dund na ko, ñun ñu mën koo jëfandikoo ba mën a jànkonte ak défi yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ci jamono yi te jamono yi. Défi yi nag yàgg naa am, waaye jamono jii dafa ci raw, ndax dafa nekk jamonoy matérialisme. Nit ñi dañuy daw rek ci course boo xam ne xamuñu lan moo ko wund. Course boobu nag dafay ànd ak ay échec. Échec yooyu day indi ay traumatisme, ba tax na ñu bari ñi nga xam ne làmboowuñu li ñuy wax résilience, day indi ba mën nañu sax bay am ay suicide ak yu demee noonu. Kon moo tax thème bi am solo lool, te ki ko war a traité aussi nekk nit ku ñëpp ràññee, ni ko sëñ Moussa waxee, ci fasaaxaam, ci éloquence am, waaye ci xam-xamam. Kan moo war a waxtaane thème bi? Mooy Seydina Issa Laye Samb, nekk boroom xam-xam bu mag, bokk ci communauté Layène ci Sénégal, waaye nag nekku open mind, mën a waxtaane mboolem mag ñi, te loolu cursusam moom moo ko may. Te bu ñëwee ci cursusam, da ngeen gis ne lii kii kat reen yim am moo tax mu mën a waxtaane mboolem mag muñ ko tegal, ndax formation moom moo ko permettre. Serigne Issa Laye mi ngi gane àddina 1983 ca Yëmbal, tàmbalee jàng bi mu tollee ci ati jàng. Mi ngi def cursus élémentaire am ak bu secondaire am, mi ngi ko def ci école franco arabe bu ñuy woowee Cheikh Jibril Gueye. Cheikh Jibril Gueye moom nekk maam ci moom, nga xam ne kon day wane ne moom kon ci famille xam-xam la jóge. Ginnaaw bi mu jógee foofu aussi la intégré école Al Azhar, def fa tanawiya, maanaam def fa cursus secondaire am, fa la amee bac. Kon jóge na ci école bi nga xam ne famille boppam ñoo ko taxawal, ñu enraciné ko, yóbbu ko ci école boo xam ne beneen communauté ñoo ko taxawal, bu mu am ouverture. Kon loolu commencé naa wane ouverture ci moom. Mu dem Al Azhar bu Thiès, bu Géejawaay, fa la amee bac en 2003. Waa Al Azhar aussi jox ko bourse. Kon loolu aussi mën nañ faa jàngate leneen, muy kon amut sélection ci ne kii fii la bokk ak kaa fee la bokk, mais ñoom liñ doon li leen ñor rek mooy xam-xam. Donc Al Azhar jox ko bourse, mu profité ci dem Maroc. En 2007 ca la amee bachelor am wala bokk licence am foofu ca Maroc. Mi ngi ko amee ci université Al Kharawiyin. Te kii ba mu ci bind mémoire am, mi ngi ko bindoon ci taxlil xasida ak Serigne Touba bi tudd Muqaddamatul Amdaax. Ñëpp gis nañ exposé bi mu ci def. Kon loolu aussi ak ubbi ko la ci moom. Première mémoire bi mu njëkk a def, mi ngi ci jàngat xasida ak Serigne Touba gi tudd Muqaddamatul Amdaax, def ci ay analyse yu profonde, yu rhétorique, yu am solo, yoo xam ne képp koo xam ne diglu nga ko, jariñ nga ci bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu la continuer, taxawut foofu, am Masteram mi ngi ko am aussi ci même université boobu, mi ngi ko def ci balaaxa ak taxlil ak taxlilu xitaab, maanaam mi ngi ko def ci rhétorique, la rhétorique et l'analyse de discours. Ci la def masteram, mémoire masteram. Te boobu aussi mi ngi jëfandikoo waxi Serigne Issa Laye, Maam Imaamu Laay la jël ay waxam, ay discours am, doon ko jàngat. Loolu aussi day wane ci moom ak ubbiku. Ginnaaw loolu ci la dem ci École normale supérieure, ñu doon léegi ñu koy wooyee FASTEF, amee fa li ñuy wooyee KS, te mooy diplôme d'aptitude de l'enseignement supérieur. Continuer noonu nekk nag enseignant, jàngale na lycée depuis 2001, 2011 ba 2016. Depuis 2016 ba léegi nag mi ngi fi États-Unis di fi dund, di nekk Denver. Léegi Denver lay liggéeyee, mi ngi nekk ci benn département bu ñu woowee Department of Correction, foofu lay liggéeyee. Kon mu mel ne dundam gépp ci xam-xam la ko def, ak ci yëngatu, ak ci publication, ak ci luy dundal xam-xam. Bu loolu lépp jàllee nag, mu am nag histoire personnelle am boo xam ne def na ko ci wàllu gëstu ak wàllu conférence, te loolu mu ñëpp xam ko ci. Kon kii ñuy xamle moo ñu nar a waxtaaneel thème bu am solo bi, te mooy la vie de Cheikhoul Khadim et la résilience. Ñu ciy xaar lu bëree bëri. Kon lan moo tax ñu ne résilience dafa am? Ñu jëw ci définition bi tuuti rek, dana ci ñëw. Résilience tout le temps day dend ak li ñuy wax ay nattu, maanaam épreuve. Même Alquran bu dee wax noonu la leen di dendale: alladi xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Donc tout le temps su waxee épreuve rek day indi ca wet gi résilience. Kon looloo tax ñu tànn thème boobu, xam nañ ne jamono laaj na ko. Serigne Touba mi waral li yëpp tey bu ko amee ci résilience la jaar. Kon ñu déglu Serigne Issa Laye mu indil ñu lim kii ci thème bi, incha Allah rabbi. Xam naa ne temps bi xat na, waaye ñu may ko temps rek te déglu ko, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا كالشمس في ضحاها وأنزل إلينا قرآنا كالقمر إذا تلاها. من اهتدى بهديهما عاش في ضياء كالنهار إذا جلاها، ومن حاد عن نهجهما تقلب في ظلام كالليل إذا يغشاها. اللهم صل على باب الهدى ناء المدى مول الندى ليث العدا ماحي الردى باب العلا والكرم. Kudis yaa ko yen laahu sa yonnen ba seere ko sayan booma yen ñaan naa la dooleeg na may fobe. Ayuha alxaflul karim, salaamun aleykum xaalatal qurbi wal bu'di, salaamun bihi tasdaadu rabitatul wuddi, salaamun bihi taxya nufuusu wa yanjali bihi kullu karbin ma salaamin bila xaddi. Mbokk yu tedd yi, maa ngi sukk samay bëti oom ci kanamu képp kenn ci yéen, di leen nuyu nuyoob mbokk ci bokkam, di leen ziyaara ziyaarab soppe ci soppeem, di jiital ci nuyoo yooyu kilifa yu tedd yi ànd ak ñun ci xew-xew bi te taaral bu baax a baax ci seen teewaay bërëb bi. Mu mel ni su ma ci tuddee Sëriñ Mamor Mbàkke, Sëriñ Sidi Ahmad Si, Sëriñ Cheikh Mbàkke, Sëriñ Maxtaar Mbàkke ak jëwrin Sëriñ Maas, ñu yóbbaale kilifa yi ci des yépp. Di sant bu baax Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Bachir ci ubbi bu am solo bi, di ñaan rekk la nga xam ne moom la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan saa yuñ musaana wax ci moom ay kàddu yu rafet. Daf daa wax naan: "Allahumma ja'alni fawqa ma yazunnu nnaasu bii waxfir li ma la yaalamuun."
Mooy Yàlla, maa ngi sàkku ci yow nga teg ma fu gën a kawe fi ma nit ñi fooge, te li nit ñi réere ci man nga jéggal ma ko. Maa ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel jullit ñépp ci bés bu màgg bi nga xam ni moo ñu fi dajale, di 18 fan ci weeru safar, dëppoo ak bés bi nga xam ni ci la ku tedd ki Cheikhuna Ahmadou Bamba taxalikoo woon akuk njabootam, taxalikoo woon ak i bokkam, génnoon këram, génnoon ab dëkkam, takku ngir liggéeyali ngën di ku ñuy liggéeyal. Sanga bi nga xam ne ku fi am leer ci moom la àbbe ca ñeeram, ku fi màndeet déegam la feesale kaasam, ku fi xam moo la may nga jànge ci daaraam, ku fi man sañ-sañam la ñaane boroomam, ku fi baax moo la may ci mbaax gi mu àndal, ku ñu fi yéem mbaaxam gi mooy royuwaayam, ku fi jub ak njubam la yor di ko saytu, ñi fi gën jub moo leen yoroon ci ekoolam. Wa huwa nafiisu fala taqiisu, moo gën a précieux ci lépp lu Yàlla bind, te bul juum ba di ko comparer ak ku dul moom. Wa huwa raiisu lil anbiyaayi, yonent yépp moo leen jiite. Shamsu shumuusi, ki may wax mooy jantu jant yi. Raasu ruusi, chef yépp moo leen chefe. Xayrul anisi lil awliyaayi, nit Yàlla yi mooy seen gën di wéttal. Shifa suduuri, ki may wax saafaray xol yi ci loxoom la ne. Diyaa u duuri, lii leeral kër yi itam ci loxoom la ne. Badrul buduuri baadi diyaa yi, mooy weeru weer yi te ak leeram lu fés la. Bu suñu Borom dogalee ngay liggéeyal kiy séddale, sëb cër du mën a tuuti. Te Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo daan wax ni: "Allahul mu'ti wa anal qaasim." Yàllaay maye, waaye man Rasulullahi maay séddale. Moo tax séddoon na Cheikhana Ahmad al Xadim lu sedd xolam. Boo dee jàngat, da ngay gis ne sëriñ bi dafa mujj am kersa ci teraanga ju bari ji ko Rasulullahi defal. Jàkkaarloo na ak moom ci Midaadi wa Aqlaami, ne ko: "Njool màkk, li ngay dagaan sa borom ngir mu defal ma ko dafa ëpp li ma doon sàkku. Yow daal, yaakaar gi ma amoon ci yow ba di la liggéeyal, tasuloo ko. Te boo ma defalul woon lu dul dox sama digganteeg noon yi ba faw, mu doy ma sëkk teraanga. Talabta rasulallahi lii fawqa matlabi, minallahi rabbi war raja lam yu xayyabi, tuxaatal wara zaxzaxta billahi yaa nabi li xayri bila luqyaanatin shaakiran xatti." Génn boobu Cheikhuna Ahmadul Xadim génnoon 18 fan ci weeru safar, jay sachin, génn bu metti la woon. Sëriñ bi jànkonte na ci ak ay coono yu bare bari, waaye ku ñaq jariñu. Sëriñ Musaa Ka dafa wax ni noobal bu engagé te dem ca guerre ba du yam akub civil bésub payoor ba. Seulement suñu noble bi ñun noble bu généreux la, ndax bi mu liggéeyam liggéeyam ba mu yegg, dafa sàkku ci borom jaam ñi ne ka pay gi boo ma ko mënee defal bonheur pour sama communauté moo may gënal. Ijaal defal rujuu'i sama dellu ilaa qawmi ca samaw ñoñ Saadatana, mu doon suñu bonheur ñun ñépp. Wal tak fi naa yow ma jamail xalqi niiraana, te bis bi ngay dajale jaam yi, Yàlla nag ñu boole fegal sawara. Quelle générosité! Bi muy génn, moom rekk a génn, ndax xarajtu la wax yow ma sabti saamina achar. Coono yi moom képp ka daj, ndax xusuur yi la wax xalat wal ahlu anni tafarraqat. Waaye bi dara desul lu dul jot payoor gi, fàttewul benn jullit. Wa bashir, na nga bégal, dawil islaami, ñoñ lislaam, turran, mboole seen, bi awbati, ci sama dellu, ilaa ixwati, ca samay bokk, wal taqdili qablahal irba, wa suqli bi jaahil Mustafa dëhra xaajati bila kulfatin minni, wahab li bihil jazba, wa ajjil xuruji min uyubi jamiiha, wa qutni ila Tuuba, wa an hasri fil jadba, wa an hasri fi sheytaana wa suua sarmada, wa wajjih laha alxayraati wal tuumini turba, wa barik lana fiha wa fi kulli ma xawat, wa fiha aqimni wahdi bi tirba fa tirba. Mbokk yu tedd yi, am naa loolu mbégte ci jàkkaarloog seen xar kanam yu sell yi, di leen sant bu baax ak gërëm ci njortu gu rafet gi ngeen am ci sama jëmm ju xeebu ci. Taalibey Cheikh Ahmad Bamba, bu ñu sàkkoo ci taalibeb Seydina Limaamul Mahdi ngir mu waxtaanal leen ci Cheikhul Xadim, jàpp naa ne rafetal képp ka waral ak wuta réduire distance yi dox ci diggante kuréelu jullit ñi. Waaye xam ngeen xel la ni man Seydina Isa manuma leen a wax ci Cheikh Ahmad Bamba lu ngeen xamul. Xanaa rek ma jëm leen a fàttali tuuti ci li ngeen jot a xam ci moom, parce que sax en réalité, pour nga mucc ci sa àddina, texe ci sa àllaaxira, soxlawuloo xam lenn lu bees loo xamul woon. Li nga soxla weesuwul fàttaliku tuuti ci li nga jot a xam. Problème bi nekkul danga xamul li nga war a def. Problème bi mooy li nga xam ni xam nga ni moom nga war a def, moom nga bañ a def. Sëriñ Tubaa nee na: alimtumul xaqa falazimuhu, wa in taraw xatti fa akrimuhu. Xam ngeen liy dëgg, téye leen ci, te fu ngeen gisee sama mbind na ngeen ko teral. Dafa am benn sage malaisien bu ñuy wax Vijay Eswaran. Vijay dafa wax ni: yow doomu aadama, you are your best teacher and at the same time you are your worst student. Yaay sa professeur bi gën a aay, mais en même temps yaay sa élève bi gën a nul. Li tax nga doon sa professeur bi gën a aay mooy li nga war a def yaa ko gën a xam ñépp. Mais li tax nga doon sa élève bi gën a nul mooy xam nga li nga war a def waaye doo ko def. Looloo tax Sëriñ Bàmba uuteeg jaam ñi, ndax moom dafa xam li ko war, mu teel a jug jëm ci. Ba mu xamee ni la muy sàkku mu ngi ci loxol borom bi, ci la wan ginnaaw lépp, teel a dëkkmal borom jaam ñi. Déglul la muy wax boroomam ca Matlabul Fawzayni: fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka, mufawwidan musalliman ilayka amri, muhajiran lima ladayka, summa ilayka laa ila siwaaka, qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka. Fa qumtu majzuban, nee na boroomam dama ni bëreet jóg ànd ak doole ba mu mel ni dañ may xëcc, ilayka, jëm ci yow Yàlla, minka, am naa yëg-yëg ci ne li ma xëcc ci yow la bàyyi ko, bika, bi may jóg ci yow laa sukkandiku, alayka, bi ma jógee ba taxaw ci yow laa wéeru, wa raditu anka, taloo dogal ci sama dund gi neex na ma, mufawwidan musalliman ilayka amri, ma jël sama mbir yépp jébbal la, muhaajiran lima ladayka, wan ginnaaw lépp dëkkmal la, summa ilayka, yow lay sàkku, laa ilaa siwaaka, sàkkuwuma keneen ku dul yow.
Xat sirtu lamma lam ajid charwaaka, li tax ma dox jëm ci yow mooy damaa xool univers bi ba mu daj, gisuma fi lenn lu mel ni yow. Sang boobu moom la ñu fas yéene visiter école am tey pour jéem fa jàngee naka lañu war a jëflantee ak jafe-jafe dund gi, bu fekkee jël nañu ko moom Cheikhouna Ahmadou Bamba comme modèle bu ñu war a suivre. Dama am question, man nga tontu sans bruit, sa loxo kese laa soxla. Kan ci yéen moo bëgg li Serigne Touba am? Na yëkkati loxoom. Ku bëgg li Serigne Touba am? 275. Yéen ñi bëgg li Serigne Touba am, est-ce que xam ngeen li ngeen war a def? Sama xel dafa dem ca bis ba mu dajalee taalibe ca daara ja, ne leen képp koo xam ni jàng xam-xam kese moo la fi indi woon, libéré naa la, ndax xam-xam bi ngay sàkku si ñi koy jàngale ci dëkk bi du ñu jeex. Kenn ku nekk ci yéen na xool boroom xam-xam bu ko doy, mu dem ci moom mu jàngal ka. Wa man araada ma aratna fal yasir bi sayrina wal yuqim bi amrina. Mu ne koo xam ne nag li ñu bëgg ñun Sëriñ Bàmba moom nga bëgg, mën nga toog ci suñu ndigal de, waaye faw ngay doxe ni ñuy doxe. Keroog daara ji yëngu na, ñi ne dañuy dem, ñi ne dañuy toog, ñii di encourager seeni moroom ci dem, ñii di encourager seeni moroom ci toog. Mais fi nihaaya ñi ëpp dem nañ, ñu néew ñoo fa des keroog. Boobu Serigne Touba 30 at la am, 30 ans. Ñett ñi ko jëkk a jébbal seen bopp yépp ñoo ko mag ci zahir. Cheikh Adama Gueye moo ci jiitu 1844, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ 1850, Cheikh Massamba Diop Sam 1851. Ginnaaw gi la Serigne Ndaam Abdourahman Lo ñëw ànd ak sama maam Serigne Modou Gueye jëm mooy di maamu Serigne Mamor, ndax man ak moom ñoo bokk maam. Ñu jóge ci benn yóbbante bu leen Serigne Touba yónni woon, ñu join ñett ñi, groupe bi nekk five. Mais ku xam lan la leen Serigne Touba yónni woon ak la ko jiitu, di nga xam ne kenn jiituwul Serigne Mamor Diarra ci jébbal boppam Serigne bi. Ginnaaw gi la Serigne Daaro Assane Ndiaye join, Serigne Mbacke Bousso join groupe bi di màgga little by little, ba tey jii foo dem ci àddina ay centaines voire ay milliers de personnes ñu ngi fa daje di màggal bisub demam gi. Li tax Serigne Touba nekk un modèle de résilience bu mat a suivre mooy dama gëm ni life bi ak lu mu metti metti ci yow du la mus a teg lu diise ni li mu teg sëriñ bi. Sëriñ Moussa Ka nee na yan bañ yenoon xutbu ya ak labdaal ya te àttanuñ ko moo ko fab raw gaaya. Waaye malgré diisaayu li ñu ko teg lépp, masula saalit, masula jàmbat. Il a toujours resté positif. Le 19 novembre 1895, ginnaaw bi ñu ko àttee ca Ndar ba noppi, dafa takk wuti Ndakaaru. Bi muy dem dafa woor. Bi muy yegg si Ndakaaru, jant bi mu ngi waaj a so. Fi mu toog di waajal lu mu doge kooram la ko benn agent fekk nekk kaay wuyu. Sëriñ Tubaa teg lépp, jóg topp ko, mu ànd ak moom ca néeg booba ngeen xam, di néeg bu xat, di néeg bu lëndëm, di néeg bu tàng, di néeg bu salte, di néeg bu bari luy gaañ doomu aadama.
Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na bi Sëriñ Tubaa tegee tànkam ci néeg boobu, ci la xam xel la ni nattu bi tàmbali na, te jógewul ci keneen ku dul Yàlla, te amul it benn pexe lu dul dellu ci Yàlla mi nga xam ne moo ko teg nattu bi, ci muñ li mu ko teg, ci gërëm ko ci ay dogalam, waaye ci sant boroomam, ndax lu mu metti metti, suñu boroom bu ko neexoon def ko mu gën a metti. Nee na ci la tàmbalee istirjaa, naan: "Inna lillahi, Yàlla moom jaam ñi ak lañu am, inna ilayhi, mbindeefam du karaw fa nu jëm." Mu daldi jublu xibla, daldi kàbbar. Nee na keroog manta sujóot ngir tar-tar. Mu daldi jublu xibla, daldi kàbbar. Nee na keroog mënta sujóot ngir tar-tar. Jàng fa saaru Baqara ak Imraani. Jibriilu tijji néeg ba lil Quraani. Am na fa ñaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeri Yàlla, kooka neenul. Waaye comme liy xew ci sa dund du yaa koy contrôler, waaye effet yi muy def ci yow nag yaa koy contrôler. Sëriñ Tuubaa nee na: "Bittu uxyi laylati bi zahrawayn wa uaqibuhuma salaata ala maxdumi, fansharaxa sadri watma anna qalbi billahi wa rasulih." Sëriñ Tuubaa nee na guddik keroog dama koo fanaane dundal ci jàng Alxuraan ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na néeg ba lu muy xat-xat, lu muy tàng-tàng, lu fa liy gaañe bari bari, jàng naa fa Suuratul Baqara, jàng naa fa Ali Imran, def fa ay salaatu ala nabi yu bari ba sama xol féex. Nee na fa taabat laylati fillah, I ended up spending a beautiful night over there. Loolu la ñuy wax ci développement personnel, to make a lemonade out of lemon. Ñu tegal la lu wex ba mel ni lemon, nga fexe ba transformé ko, def ko limonade. Parce qu'ils avaient tout planifié pour casser moralam dès le début, but he got out of the situation stronger than before. Loolu la jublu ci wax ji mu wax ni: "Nafa li gayrillaahu fii Ndakaaru kulla azan li jarrahu makkaaru." Guys, imagine leen Asiru ma al abraari bi ko Sëriñ Tubaa di tàmbali, Ndar la nekk, ci gaal gi la ko yeggalee. Te pourtant mu ngi ñaan boroomam ci introduction bi ne ka xasiida bii de maa ngi sàkku ci yow nga boole ko ci xasiida yi nga gën a sopp ci xasiida yiñ la mës a sante, min ahabbi shukri ilayk. What does that mean? What it means mooy Sëñ Tuubaa bi muy bind Asiru ma al abraari daf doon sant. Moo tax Sëriñ Bachiru wax ni loolu mooy ashukru ala ma yusbaru alayhi, ngay sant ci loo xam ne dans les normes dañ war a muñ. Nee na ndax ci contexte bi mu ko bindee fa la nattu bi gën a mettee, ndax fa la nattu bi di door a tàmbalee, te loo gis ci àddina buy tàmbali dafay ndaw di màgg ndànk-ndànk, ba mu des musiba buy wàcc dafay rëy di wàññeeku ndànk-ndànk ba disparaître. Noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, gendarme yaa nga naaka Ndar ngay jaari. Mu jaari Ndar muy bëgg a mel ni daaru, ñu daldi koy jallax mu wëy Ndakaaru. Boo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax janjool ma wax nga waaru. Ci contexte bu doy waar boobu la Serigne Touba nekkoon diggante Ndar ak Ndakaaru, nekk ci loxol tubaab yi, ñu war a décider ndax dañu lay rey wala dañu lay tëj wala dañu lay exiler. Yow ci moment boobu yaa ngi jël sa xalima di exprimer mbégte mu rëy mu fees dell sa xol, ba li la gën a préoccupé mooy ndax di nga mën a sant sa borom cant gu méngoo ak mbégte mi. Déglul li muy wax: Lahu tubtu daa bayin wa arju ridaahu wa minni lahu shukrun yadumu kathiru. Fujitu bi bishrin minhu abghi shukurahu alayhi safaan wal mukuusu xubuuru wa fi lqalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura quburu. Kii wax loolu mu ngi ci loxol tubaab yi, ñu war a décider ndax dañ koy rey wala dañ koy tëj wala dañ koy sànki. Moom li ko préoccupé mooy ndax dina mën a sant boroomam cant gu méngoo ak mbégte mi.
Ñu yóbbu ko Gabon, mu def fa 7 at yu metti, dund ko ci ay nattu yu tar, ñu di ko déplacé from a spot to another. Sëriñ Tuubaa nee na am na ci île boo xam ni ba ma fay dugg, li ma àndal ci coono, gisuma ci kaw suuf lu ko gën a metti lu dul nuccik ruux. Sak ruux buy génn ci sa yaram, nee na loolu rekk laa xam ne moo gën a metti coono yi ma àndaloon bi may dugg ci île boobu. Waaye malgré coono yi mu doon daj yépp, daf doon sant boromam all the time ci li nga xamante ni moom la ko defal ci ay xéewal. Gisul woon benn yoon li ko boromam di teg ci ay nattu. Lan ngay jàng ci loolu? Dem na sax ba wax ni innal xaybata hiya sababu kulli xayrin kuntu uridu maadallahi an lam taxa. Maanaam demoon na Sëriñ Tuubaa bay muslu ci nattu bii bañoon a tegu ci kawam. Moo bind ci xalimaam ne nattu bii, lépp lu baax lu ma doon sàkku ci laa ko amee, te buñ ma exilé wul woon man Sëriñ Tuubaa du baax. Lan ngay jàng ci loolu? Li nga ciy jàng mooy li ngay gis ci ay jafe-jafe nga di ko dund, jàppe ko aw ay, jàppe ko malheur, bottul doonul lu dul couverture ci ay xéewal yu la suñu borom dencal. Le jeune poète Mamadou Bara Samb daf daan wax ni suñu borom bu la dee offrir cadeau, moom Yàlla mooy choisir cadeau boobu ci ban emballage la koy def. Emballage bi nag mën na la bañ a neex, mais quel que soit alpha, del bàyyi xel ni ki ka teg ci sa loxo jëmm na la joo jëmm la joo xam ne lu dul yiw du bàyyi koo ci moom. Fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yaji'u min karimin dayru. Dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew, te kuñ gisul war naa la kooki sew-sew, te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def, loo xejj xejj buur bi làq lay yëf. Te boo jàngee parcours Serigne Touba, tàmbalee ci bi ñu ko yóbboo géej ba bi ñu koy noppee gis, da ngay gis ne étape yépp dafay wane ni li ngay gis ci ay jafe-jafe ci zahir couverture kepp la, léeg-léeg xéewali kese moom la nëbb ci baatin. 1895 lañ ko yóbbu géej, bàyyi ko fu 7 at ngir mu sànku. Mu bind faman yulqini lil jahdi fil bahri daaqilan faqad jaani fil bahri juudul mukarrimi. Nee na man Sëriñ Tuubaa, ku ma jël sànni ma géej ngir bañ ma, na nga xam ni géej ga nga ma sànni dara fekkuma fa lu dul mbaaxu borom jaam ñi. Wa man yulqini fil bahri rawman li gurbati fali min ilahi rawdu fi kulli aylami. 7 ans ginnaaw gi ñu ne nañ ko yóbbu Mauritanie. Pourquoi Mauritanie? Parce que réew la mu bari woon ay boroomi xam-xam ak ay nit Yàlla. Ñu jàppoon ni bu nekkee ci seen biir leeram day fay, parce que naar yi dañ koy muur. Suñu boroom dogal mu dem nekk ci seen biir, leeram gën a jolli, mu mel ni jant ci biir biddéew. Ba mu capp xalimaam sax di sant boroomam ci nim ko def foofa ca réewi gànnaar yi. Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan doona suxtin inda sarsara lahu sanaa'i warid waani bila saxaatin muzqaadali min bani daymaana ansaara lillahi kulli lada abaari makrumatin min hartaxalna wa fi hajamma man zaara inna allazina ila sarsara qad qasado Ziyaarati faaraxu daarayni aw zaara. Ñu ne kii daal koo ko booleel mu influencé ko. Solution bi mooy dañ koy ber. Ci lañ ko yóbbu Ceyeen, isolé ko moo quelque ci ay taalibeem. Après quelque temps, ils ont découvert que Serigne Touba était en train de créer d'autres Serigne Bamba à Thiéyène. Ci lañ ko déplacé yóbbu ko Diourbel. Mu wax ni ñi ma déplacé yóbbu ma Diourbel, bu ñu xamoon li ma suñu borom defal ci déplacement boobu, duñ ma mus a déplacé. Raamu masiri ila Diourbel la daa la sachin law aayanu sirra ma fi sayri maaraamu fa sayru mawtun ala man nazau wa adan wa innahu xayru ibqan li wa ikraamu. Lii moo waral mu wax waxam ju rëy jëm wax ca Muqaddamatul Amdaax, wax ni xilaau dhawil ishraaki lii qaada kullama rajawtu wa inni du shukurin ala alfarqi. Nee na bañ gi ma bokkaalekat ci bañ, mbañeel googu moo ma may lépp lu ma doon sàkku. Nee na man daal séparation bi ñu ma séparé ak njaboot geeg taalibe ak soppe yi, sant naa ci bu baax a baax. Kon li ngay gis ci ay problème, souvent couverture kese la ci ay xéewal. Bu fekkee da nga bëgg jafe-jafe dund gi oyof ci yow, li nga war a jëkk a bàyyi xel mooy àddina gi nga nekk kërug nattu la. Suñu boroom daf la fee indi uniquement pour nattu la. Yàlla wax na ci Alxuraan ne: auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim, tabaraka alladi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli cheyin qadir, alladi xalaqa almawta walxayaata li yabluwakum ayukum axsanu amala wa huwa alazizul gafuur. Yàlla nee na dama bind dee ak dund uniquement pour nattu leen, xool kan ci yéen mooy gën a rafet lu muy œuvre, ak sama nattu bu wàccee kan ci yéen mooy gën a rafet nu muy réagir. Kon bu fekkee ni yaa ngi dund ay jafe-jafe, yaa ngi dund ay métit ci sa àddina, dama lay wax ni bégal te xam ni yaa ngi dund li nga war a dund. Mais bu fekkee ni yaa ngi dund te amuloo benn jafe-jafe, dara mettiwu la, tiital bu baax a baax ci sa bopp. Sëriñ Tubaa nee na: inna alladina salafu kaanu abad mustawxishiina inna a anhum nakat kaanu ida xaraja aamun anhumu walam yusaabu fiihi fi ma lahumu min maalihim aw nafsihim aw najlihim saahumu jiddan li xusni zannihim bi rabbihim in ibtalaahum bin nakat ulaika al qawmu humu ahlu rachad. Nee na nit yu baax yi ñu jiitu woon, ku ci 12 weer masa romb ci sa dund, nga sentir ne at mi romb day suñu boroom nattuwuma ci sama alal, nattuwuma ci sama njaboot, nattuwuma ci sama bopp. Nee na ñàkk ki la suñu boroom ñàkk a nattu daf lay metti lool, ngir rek ñoom njortu gu rafet gi ñu am ci seen boroom ak xam gi ñu xam ne suñu boroom bu tegeeb jaam ab nattu rek dafa am cofeel ci jaam boobu. Sëriñ Tubaa nee na ñi amee mindset bii ma wax ñooy ñi gën a lucide ci société bi. Mu am lu mu ci teg moom Sëriñ Tubaa, nee na 12 weer dafa bari, mais jullit bu jeex tàkk ci boroomam, 40 fan, 40 jours, du romb jamais ci ak dundam lu dul suñu boroom dina ko teg ci situation bu ko tiital wala mu yen ko lu diis luy yokk ay yiwam. 40 jours. Fa laysa yaxlu muminun bila nizaa fi kulli 40 yawman ay yuraa bi rawatin shadidatin aw an yusaab bi nakbatin lahu tukathiru thawaab. Te looy gën a jege sa boroom, lim lay teg di gën a diis. Sëriñ Musaa Ka nee na ku gën a xejj gën a gis nattoom ya, ku jege pey baay gën a gis tiitam ya. Buur Yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy kunuy baal. Li Yàlla jox nit ki ci ay maqaama, xel du ko daj, nattu lañ koy xaymaa. Te bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga nangu yen ba aw ca tànki mbër ya. Nattoo di kerkeraanu lawliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Kon ndeke soxla bii nga xam ni moo la tere nelaw, Ay at yu bari yaa ngi dox ci ginnaawam, booy tëdd di xalaat lan moo tax lii may sàkku boobu ba léegi mënumaa fexe ba am ka. Ndeke feebar bii la tëral, ngay bëre ak moom depuis des années, mënuloo fexe ba daan ko. Question bi gën a répété wu ci sa bopp mooy lan moo tax suñu borom teg ma lii ak kañ la koy teggi. Ndeke sa ñaari waajur yu baax ak sa njaboot gi nga xam ni ñoo tax ngay dañ dañi suba ak ngoon ngir ut teraanga joo leen teralee, mu jafe la. Ndeke sëy bu metti bi ngay sëy mu doon fitna dëgg ci yow, coono bu nekk nga daj ko ci, suñu borom tëkkaa teggi ngir rek partenaire bu mel ni man bi mu la booleel. Ndeke sa doom ju baax ji nga xam ne moo la féete woon fépp daal la defal lépp, suñu borom xëy rek jël ko. Ndeke yii yépp ak yu mel ni ñoom bottul ay signe kese lañu ci ne suñu borom dafa am cofeel ci yow. Sëriñ Tubaa moo wax ni wa fil xadiisi man yurid xayran bihi rabbul warab talaahu fal tënt bihi. Sëriñ Tubaa nee na jàng nañ ci école rasulullahi ne képp koo xam ne suñu borom dafa namm ci moom aw yiw, daf koy nattu, na nga ci bàyyi xel. Mu mel ni dañ koo laaj lu tax, mu ne li kay yakuna muksiran lahu ujur bi dalika al balaa i fal takun sabuur. Nee na lenn la ci suñu borom jublu te mooy yokku sew yiw. Kon no matter what, be patient. Ni nga war a def, ni nga war a jëflantee ak jafe-jafe dund gi, Sëriñ Tuubaa résumé na ko ci ñaari bayit ci Masaalikul Jinaan. Dafa wax ni fasalhu kashfa durri summa al aafiya wa kullu ma qada bihi kun radiya wa dum ala tasabubin in amkana summa atruki shakwa li xalqin lil ana. Nee na premièrement, donte nattu mën na nekk couverture ci ay xéewal, donte nattu pay gi ci suñu borom di fay bari na, donte nattu mën na nekk signe buy wane ne suñu borom dafa am cofeel ci yow, Sëriñ Tuubaa nee na bu la ko suñu borom tegee, sàkkul ci moom mu teggi ko, sàkkul ci moom mu teggi ko, parce que test la boo xam ne mën nga paas comme mën nga feel. Te suñu borom mi la nattooy musiba mën na laa nattooy xéewal, suñu borom mi la nattoog ñàkk mën na laa nattoo am, suñu borom mi la nattoog wéradi mën na laa nattoo wér, suñu borom mi la nattoog ñàkk mën na laa nattoo ay xéewal. Man je te recommande bayit yi may bëgg a wax, nga góorgóorlu ba def ko ci sa dënn, de temps en temps nga di ko wayantu. Wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min bala ya dëra yallahu. Wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin, yow suñu boroom na nga doon ki ñuy wattu ci lépp luy alake. Wa najjina min balaaya dëhra yàlla, te nga muccal ñu ci mboolem balaay jamono. Wa afatin ahatin, muccal ñu ci fléau yi ak laago yi. Maxussatim mihanin, muccal ñu ci tiis yeeg mboolem nattu yi. Zalzalatin shiddatin, musal ñu ci tremblement de terre yeeg jafe-jafe yi dundu gi. Wal faqri yàlla, musal ñu ci ñàkk gi yow boroom jaam ñi. Ihanatin qillatin, musal ñu ci doyadi ak neewug doole. Ma zillatin xalabin, musal ñu ci torox tànge akuk nooteel. Wa faaqatin atashin, musal ñu ci ndóol akuk mar. Wal juu yàlla, musal ñu ci xiif yow borom jaam ñi. Wa fitnatin wal waba wal xarqi ma garaqin, musal ñu ci fitna yi, musal ñu ci mbas mi, musal ñu ci lakk gi, musal ñu ci lab gi.
Wal barqi ma saraqin wal kaaddi Yàlla. Musal ñu ci melax yi, musal ñu ci càcc gi, musal ñu ci coono yi, yow borom jaam yi. Xarrin wa bardin wana bin kurbatin niqamin dalalatin arajin wal ghammi yallahu wa hamatin wa xata ya dalatin zalalin wal masxi wal xasfi summal xasfi yallahu. Def ko ci sa dënn. Nee na sàkkul ci suñu borom mu teggi nattu yi. Nee na wa kullu ma qada bihi kun radiya. Ginnaaw boo sàkkoo ci sa borom li nga bëgg ba pare, Serigne Touba nee na sama conseil ci yow mooy lu Yàlla dogal na la neex. Nee na wadum ala tasabbubin in amkana. Effort boo mën a def nag pour mën a changer situation bu défavorable bi nga nekk, def ko. Sum matruki shakwa and stop complaining li xalqin lil ana. Kon su ma dee xaar benn décision boo xam ni bëgg naa nga jël ko ci màggal 2024, mooy décider nga nekk nit ku positif ci li des lépp ci sa dund, no matter what you dealing with. Serigne Touba nee na am na ñeenti raison yoo xam ne war naa tax situation boo mën a nekk ak lu mu metti metti ngay sant. Nee na washkurhu islam taku akbara walam tusibka fii diinika tiilika niqam. Nee na premièrement, li tax nga war a sant mooy lu metti li ngay dund, suñu borom mënoon na koo def mu gën a metti. Think about it. Xaw ban situation nga nekk, mais lu mu metti metti, suñu borom mënoon na koo def mu gën a metti te defu ko. Kon war naa tax ngay sant. Washkurhu islam taku akbara walam tusibka fii diinika tiilika niqam. Nee na ñaareelu raison bi war a tax nga war a sant mooy suñu borom mi la nattu ci sa alal, wala mu nattu la ci sa wérgu yaram, wala mu nattu la ci sa njaboot. Suñu borom moomu bu ko neexoon nattu bi mu def ko ci sa diine, te doomu aadama lum ñàkk lu dul boroomam ñàkkul dara. Nee na bu dee nattuwu la ci sa diine, war naa tax ngay sant. Washkurhu islam taku akbara walam tusibka fii diine ka tiilikan ni xam. Washkurhu aydan is biha salakta maslaka awliyaihi fa fusta. Nee na jaar gi la suñu borom jaarale yoon wi nga xam ne fa lay jaarale ñi mu gën a bëgg ci ay jaamam, war naa tax ngay sant. Fa la jaarale Cheikh Ahmad Bamba, fa la jaarale jëwrinam Rasulullahi. Kon bu la choisir ci biir ay jaaram, ay jaamam, jaarale ci yoon woowu muy yoonu nattu, war na tax ngay sant. Bu mujj bi nee na wali taajjulil uqubati huna fi hadihi dunya wa aksun amkana. Nee na li la suñu borom teg ci ay nattu fii ci àddina, bu ko neexoon moom Yàlla mu denc ko ba àllaaxira mu def ko ay duma. Comme fii la la ko tegee rek, war naa tax ngay sant. Taxawlu naa, lii doy na gaa yu baax yi, waaju ko dégg war a muñ balaa yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaana bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiqi.